Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah Fall Ndiaga, la ilaha illallah, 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 la ilaha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. Jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko, yéena ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dooleel ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mboolem ndigal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñu ngi ñaanal bu baax Serigne Modou Ami Sey moom Serigne Mor Dia Ndiar di xalifa sëñ Mor Dia, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Li tax ñu wax lool nag mooy dañoo ñëw fii nga xamante ni nii mooy Kayar, fii ci quai de pêche bi, fekk fi ki nga xamante ni day sëtub sëñ Mor Dia waaye di sëtub Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Maam Mor Dia moo ko meññi moom ki nga xamante ni mooy sëñ Mor Dia. Waaye sëñ Maam moom moomu waajuram bu jigéen di soxna Aram Fall, turam dëgg nag di soxna Awa Jaxate, ki nga xamante ni moo ko meññ di Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate moom Seera Fall moo ko tuddee woon waajuram bu tedd ba. Kii ma leen di wax nag mooy Serigne Ismaïla Dia, ñu gën koo xam ci sëñ Isma Dia, nga xamante ni at mu jot nag day taxawal bis bii. Bis bi lu mu si jublu mooy wàccaayu màggalu li nga xamante ni mooy njar, di màggalu maamam ja Serigne Mor Dia. Màggal googu nga xamante ni Serigne Touba moo ko si joxoon digal na ko bis bi nga xamante ni demoon naa si kër Cheikh Anta gannaaw bu ma jógee si tukki bi mu di ko màggal muy màggalu Daaru Salaam. Bis ni ki tey rafaatale naa la guddi gi dee ko màggal. Moo tax ndigal lool nag moom la ñuy wooyee sëñ Mor Dia tàmbali woon ko ba tey jii nii ki nga xamante ni moo ko fi nekkal di Serigne Modou Ami Sey di ko taxawu. Lii nag moo joxe ndigal li jox ko sëñ Isma Dia mi, sëñ Isma Dia mi nga xamante ni doomam la, ndax sëñ Mamor moom ak sëñ Modou Ami ñoo bokk lépp. Moom lañ ñëw nag fas yéene leen ko wan comme niñ leen ko wane woon daaw, lépp loo xamante ni xew na fi ci bis bii nga xamante ni mi ngi koy waajee moom sëñ Isma, li nga xamante ni mooy wàccaayu màggalu njar, ñu wan leen ko, wan leen li nga xamante ni mooy xaside yi nga xamante ni yëkkati nañ ko fi, sikar si nga xamante ni yëkkati nañ ko fi, waaye fexe ba ñi nga xamante ni teew nañ ci di kilifa yi, fexe ba ñi nga xamante ni tuddee na leen bis bi, ku si nekk ñu dékk ko suñu micro mu waxtaan ak ñun ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Serigne Isma mi amal bis bi. Kon nañ àndandoo ñun ñëpp daal di tàbbi si biir. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana barakatihi amin. Sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyal Cheikhul Qadim muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana barakatihi amin. Lu ngeen ñu wax it sawar nañ, ndax sëñ Isma sunu wóllëre la, ñëw na ba sunu kër sëñ Moustapha Ndiir, ci sama xamee moom ci foofu la jaar ci sunu dogalu borom. Waaye lu ñu xam ci moom, wa shahidna illa bi ma alim na, lu ñu xam ci moom moo di nit ku yiw la, nit ku baax la, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Waaw, loolu xam nañ ko ci moom. Ku bëgg lu baax la it, te ku koy sàkku la, te lu baax jaral na ko lu ne, loolu xam nañ ko ci moom. Waaw, ku tegu ci yoon la it, te ñu koy ñaanal Yàlla musal ko ci ndog, waaw, ba mu yegg fa mu jëm. Te su yeggee fa mu jëm it, ndamu njabootam gi yëpp la. Waaw, dafa dul yem rek ci waa ñi sant Dia, waaye njabootu képp ku yaakaar Cheikh Ibra la, ndamu képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa la. Waaw, loolu lañ koy ñaan, ndax xam nañu fu mu jëm. Yal na ko Yàlla yeggale ci jàmm. Waaw, bis bi mu woote yal na ko yàgg woote, ñu yàgg kaa wuyu si. Waaw, te lépp lu mu ci sàkk mu am ci lu koy njortam, barke mbootum xasida bu Sëriñ Tuubaa mos a bind. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi nii ci biir, ñi ngi si baas bi nii, fii nga xamante ne mooy gamaat bi, fii nga xamante ne fii la kilifa yi toog.
Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Dia, moom sëñ Mamor Dia, di xalifa ki nga xamante ni mooy ki waral bis bi, ki nga xamante ni moo taxawal bis bi di sëñ Ismaïla Dia. Ñu fas yéene ko laaj moom sëriñ bi ci digganteem ak ki nga xamante ni moo amal bis bi di sëñ Isma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, te di leen baalu àq, di leen baal, ñaan suñu borom boole nu jéggal. Ah, di ñaanal baax sax Mamadou Muntaxa mu yàgg fi ànd ak wér, sëñ Modou Moustapha Fall am na mbenn, suñu borom yàggal te wéral ko. Di ñaanal baax sëriñ Modou Dia Ami Sey mi xalifa sëñ Mor Dia, suñu borom doole ko yàggal te wéral ko. Waaw, bis bi daal, ah, tubaarkàlla, bis bi moom bisu cant la, bisu ngërëm la, bisu waajtaayu màggalu Njar ci ndigalu xalifa sëriñ moo xalifa bi di sëriñ Modou Dia Ami Sey, moo ko joxe ndigal ci sëñ Isma Dia suñu rakk ji, ah, ñuy kilifaam ci wet goo xam ne lépp daal ndigal la ci am. Waaw, muy bis boo xam ne nag bis la boo xam ne bisu waajtaayu màggalu Njar la, ndax màggalu Njar dafay bis boo xam ne bis bu am solo la ci yoonu murit, waaye rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mu doon bisu ndigal. Sëñ Isma nag am ci taxawaay bu am solo bu mu ci taxawee ak njaboot gi. Bis boobu nag saa bu ñëw mu koy waajal, ah, lam ca lu ca jógee, lu mu mën a doon rek ca bis boobu la koy delloowaat. Waaw, muy bisu ngëneel nag. Sëñ Isma nag doon jàmbaar joo xam ne ak taalibeem kenn nattabliwu ko, ab yaram ki tegginam it kenn nattabliwu ko, ak bëggam lu baax it kenn nattabliwu ko. Looloo waral ay bokkam ñëpp fekk si ko, looloo waral it bokki Kayaar yëpp jóg fekk si ko ci bis bi, jàppale ko ci, ndax ku am yëg la, ku amuk taalibe la, ku amuk ràññee la, ku joxe cër la. Ñun ñii di ay magam ak i bokkam xam nañ ci dara. Kon bis bi nag day bis boo xam ne, ah, bokkam yëpp am nañ koog moom. Waaw, di ñaan suñu borom nag lépp loo xam ne si ne bii yéene na ko ci ak yéene ko ci bisu sëriñ Mor Dia bi ci kanam, suñu borom defal ko tawféex yi mu mën ko yeggale ci jàmm te yàgg ko ànd ak moom. Waaw, ndax jàmbaar dëgg la daal, sëñ Isma jàmbaar dëgg la. Waaw, ku bëgg lu baax la, te ku am yéene la it ci kër gi, ndax yéene jooju moo waral yëpp di am. Waaw, ñi soññee rek mbokki taalibe yëpp, ku dégg ku ko seetaan rek balaa bis ba di màggalu Njar, ñu xam ne màggal gaa ngi ñëw di la wit, ñu ngi koy woote. Waaw, di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp. Waaw, ñu ànd koog ñun rek, ñu jëriñu ci tey ak ëllëg. Waaw, sëñ Isma nag ñu ngi koy ñaanal rek, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di sant bu baax yéen ñii di waa site bi Jazboul Mouride. Waaw, tubaarkàlla, Kayar 24. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax li liggéey bi am na solo lool. Waaw, te li ngeen di yaatal moom day tax mbokk taalibe yëpp gën a mën a jariñu, gën a mën a xam lan mooy liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, gën a mën a xam it lan mooy liggéeyu Serigne Mor Dia. Lu am solo la. Yàlla na Yàlla taxaw leen, yàlla na Yàlla kàttan na doole leen. Sant nañ bu baax, jërë ngeen
jëf. Mbokk yi, ba tey ñi ngi nii ci biir baas bi, ñu ngi toog ak sëñ Modou Fall mi nga xamante ni mooy jëwriñu daayira bii di sëtu Seera Fall yi ak sëtu Maam Saliou Fall di Jazbul Murid, nga xamante ni sëñ Isma mi ngi seen biir di liggéey liggéey bu am solo. Sëriñ bi, ñu ngi lay laaj sëñ Isma mi nga xamante moo taxawal bis bi, taxawaay gi nga xamante ne am na ko ak yéen ñi nga xamante ne yéenay sëtu Seera Fall di waa daayira Jazbul Murid.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di la nuyu baax sëñ Mame Mbaye Lo, di nuyu mbooleem ñi nga àndal ñëpp ci taxawaay bi, yéen waa Jazbul Murid, yéen it dañ bokk liggéey bi. Xam naa nag boo ma laajee ci sëñ Isma danañ ci sawar lool ngir man cee tontu, ndax sëñ Isma day kenn ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax it soxna Aram Fall mi nga xam ne mooy maamam tañ di suñu bàjjan, ñu bokk ak moom lépp. Kon kooku bu du doon ak cërub sëñ Mor ji Njar rek suñu mbokk la. Beneen bi ci des tamit mu bokk ak sëñ Mor ja, sa sëñ Mor ja di defaruk maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ab sëtam di doomi sëñ Maam Mor ja. Loolu tamit boolewaat nañu. Leneen li ñu boolewaat tamit muy ak taalibe bi, mooy li nga xam ne mooy ëpp solo nag, ndax sëñ Isma moom heure boo ko gisee muy ñëw sëñ Isma, ndax sëñ Isma ja heure boo ko gisee muy ñëw sa xel dana dem ci ne kii kat ab Baay Faal la, sa xel tamit dana dem ci ne kii kat taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la, sa xel tamit dana dem ci ne ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi nii di ñëw, moom sëñ Isma Ndax waxuma la fii ci Kayaar ak ci Daaru Njar gi, waaye fële ca Touba ni nga xam ne noonu lay taxawoo ci ndogu yi, muy ndogu yi sëñ Amdi Modou Mbenda yi, bu dee ndogu yi ko sëñ Amdi Xadi noonu, bu dee nag ci daayira Jazbul Murid nag, kooku moom it da cee amaat beneen cër boo xam ne nii moom it suñ borom moo ko ci taw feexale. Ndax Kayaar gii ginnaaw Yàlla buñ fi tegee suñu tànk ak Daaru Njar gee jëmmam ji la, moom moo ko dox di ko wax di ko dox di ko wax ba Yàlla dogal li muy dox. Waxtu wu nekk nag ñëw nañ fekk ko fii ngir Yàlla ak jëmmam ji ak taalibe gi nga xam ne moom lay wane waxtu wu nekk, ak cofeel gi mu am ci Cheikh Ibra Fall ak bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne yëmalut ak Cheikh Ibra ak dara, Cheikh Ibra Fall rek la bëgg. Ñun nag ci loolu lañ ko jàppee, ci loolu lañ ko fonke, ci loolu nag la ñu ànd ak moom. Dañ koy ñaanal bis bi nga xam ne mi ngi koy def at mu jot di ci waajal màggalu Njar gi, muy màggalu sëñ Mor Ja Njar. Yàlla nañ ko fekk ay déwén yi déwén déwén te tal ko te kenn bañ cee manqué. Te koy ñaanal tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, di ko ñaanal njaboot sëñ Mor Ja Njar yëpp, di ci jiital xalifa gi sëñ Modou Ami Sey ak mboolem kilifaam yëpp, di ci rek sëñ Saliou mi nga xam ne mooy kilifaam ak mboolem njaboot sëñ Mor Géem. Waaw, ñi ngi sant bu baax daal. Xam naa sëñ Isma daal mënuñoo wax ci moom, mënuñoo wax ci moom. Suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu soppe la, suñu lépp la. Fu ñu nekk fekk nañu fa, ñu ne fu mu nekk fekk nañ ko fa. Ñoo ngi ñaan saa borom gën koo dëgëral te sàmm ko te aar ko, te woy juróom yi nga xam ne ñoo ko nàmpatal ci lii, suñu borom dolli yërmande ci seen jëmm ya, taas ñu seen barke, muy sëñ Maam Mor Dia ak sëñ Abdou Boussa Dia ak mboolem seen mag yi ak seen rakk ya. Ñoo ngi sant bu baax a baax di siyaare mboolem ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Comme ni nga xamante ni yéen ko àndewu ñun boobaak léegi, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ismaïla Dia, moom mi nga xamante ni nag moo woote woote bi di wàccaayu màggal Serigne Mor Dia maamam Dia. Ñu ngi fii nag si Kayar, boobaak léegi yéen ñuy topp nag, ñu dégg ko sunu micro la ñuy def, mu fas yéene indi ay kaddu jotale ko mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi ne, waaye ak ñi nga xamante ni ñooy teewlu, ñi nga xamante ni ñooy seetaan li nga xamante ni mooy site internet bi. Sëriñ bi, day mel na woote nga waaye murid yëpp wuy si nañ la tey.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mame Mbaye, ñoo ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, nuyoob islam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen sant bu baax ci seen teewaay ak gërëm, di ñaan sunu borom doon leen taxaw ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb Serigne Mor Dia Njar. Noo ngi jiital ci nuyoo boobu nag ak ziyaar bi xalifa général de Baye Fall, xalifa général des Mourides Cheikh Mamadou Mountakha. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom njabootuk Serigne Touba gépp Xaadimu Rasuul. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina Xaadimu Rasuul, di ñaan sunu borom dolli ko tawfeex, yàggal ko fi ak mboolem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Kazaka Serigne Mouhamadou Dia Ami Sey, xalifa Serigne Mor Dia Njar ak mboolem njabootuk Serigne Mor Dia Njar gépp. Noo ngi di mboolem bunti kër xalifa yi islam yëpp yu nekk ci Sénégal ak fu nu mën a nekk, di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan sunu borom doon leen sutura bu baax a baax. Mu mel ni bis bii nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci dimbali gim ñu dimbali, ñu weesu ko daaw, ñaanoon sunu borom fekke ko ron, mu taw feexal nu ba nu fekke waat ko, teewee ko, taxawee ko nii bay bëgg a yegg ci cappaandaw ga. Ñoo ngi sant sunu borom moom bu baax a baax, tey julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant mboole seen ñëpp ñi nga xam ne Yàlla dogal na teew nan fi suba ba léegi, njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi, njabootuk Serigne Mor Dia Njar gi, seexi Serigne Touba yi, Cheikh Ibrahima Fall yi, ci tënk kenn desut, ku ne rot na fi, ñu bari na ni ñëw di dem di ñëw di dem, waaye njabootuk Serigne Touba ak Cheikh Fall ci seex yi kenn desut, buntu kër yëpp nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp sunu borom doon leen tawfeex. Mu mel ne bis bii daal wax dëgg Yàlla Mame Mbaye, fu nekk ci àddina, fu nekk ci Sénégal, fu nekk ci région yi, rawatina tundu Jandeer ak fii nu nekk di Kayar dafi liggéeyal Serigne Touba, ñëpp wuy si nan, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan sunu borom doon leen tawfeex bu baax a baax. Ak cant daal bu guddee nag cant la, te it bu gàttee cant la, la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, waaye nag ku jëful doo ko dégg. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di sant mboolem kilifa yi fi teew, sunu kilifa yi bopp yi jiital ci Serigne Saliou Dia mi nga xam ne moom lañ waroon a jiital, ak Serigne Modou Dia ak mboolem seen kilifa yi àndal ak ñi nu yilif ñëpp, ñëpp rot ci nan ci barab bii ci njabootu Serigne Mor Dia gi, ci yu góor ak ci yu jigéen, ak sunu waajur yi bopp yi kenn desut, ñëpp ñëw nan, mbokki taalibe yi, wëllëre yi, soppe yi, góor yi ak jigéen ñi, mboolem ña nekk sax bitim réew, wallaay ñi ngi may woo ku nekk di ko topp ci Facebook bi ak Jazbul Murid bi ak Xibaar Actu, di ko jël directement di ko di topp jotaay yi. Kon fu waay mën a nekk, mën naa ne ci fii réew mi ak bitim réew, nit ñi sore nan, waaye seeni xel ak seeni xol ak seeni ñaan jugut ci barab bi. Noo ngi teewlu bu baax a baax barab bi ba mel ne ñoo ngi ko teewee, te ñoo ngi ko teewee ngir ruu mooy toxu, ndax du jëme doomi aadama.
Noo ngi sant bu baax tey gërëm. Yéen nag noo ngi leen di beralu cant goo xam ne am na tàmbali waay waaye amul yem waay. Yéen waa Jazboul Mouride TV, yéen waa Xibaar Actu, Xibaar Actu te Serigne Moussa nekk ca bopp ba, waaye Kayar 24 ci njiital Serigne Abo te Mansour yor liggéey bi di ko doxal doxin wu am solo. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ne seen site yi ñoo ngi ñaan sunu borom mu dem a dem ba doon ay télé yoo xam ne télé international lay doon fépp ci àddina. Foo dem fekk fa Jazboul Mouride TV, fekk fa Xibaar Actu, fekk fa Kayar 24, ci fépp rek ci àddina. Noo ngi koy ñaan sunu borom. Te bis bii nag jaayante nan ceeg borom bis bi, jaayante goo xam ne billaay barke Seera Faal, képp ku fi ñëw soo demee doo wuuteeg mukk, wala boog da nga wuuteeg lool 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 ki fi ñëwut. Waaw, loolu moom leer na naññ te borom bis bi nangul nanu ko. Waaw, borom bis bi nangul nanu ko nangu gu wér a wér a wér, te fu wér lan ko teg. Képp ku fi ñëw soo delloo di nga ko yëg yëguin wu leer naññ naññ naññ, di nga ci teg sa bët. Kon nag Yàlla na Yàlla dool leen tawfeex. Moom daal sant naan bu baax, di sant xarit yi, wëllëri am di jàmm, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo taxawal bis bi nekk ca bopp ba, di ku ci mel ni Baye Laye Ndiaye ak mboolem ñi mu àndal, ak sëñ Bassirou Diop ak mboolem ñi mu àndal ak ñoom ñëpp, sëñ Moutaak Cheikh Abdoulahi Gueye Baye Fall ak ñëpp rek, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Ah, di wax ne xanaa ñu wàcce suñuy kàddu rek ba xam du ngeen amaat lu ngeen di laaj wala déet.
Li ñu bëgg a laaj mooy bis bi, li waral bis bi muy màggal gi, soññe yi nga xamante ne sëñ.
Ndeysaan, waaw góor Mame Mbaye, ndeysaan jërëjëf. Loolu dinañ si sawar lool ndax bis bii kat koo ko gis ku dégg ñu ne bis la, bis la bopp bisu wàccaayu màggaluk Serigne Mor Dia Njar la. Serigne Mor Dia Njar màggal gi nag dafa doonoon loo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo ko joxoon ci dundam. Keroog bi ko Cheikh Rafal yóbboo ca moom di ko seereloo ngërëm li mu ko joxoon, moo waxoon ne ko ginnaaw bi ma jógee ci tukki bi, bis boobee ma joxoon Cheikh Anta ca Daaru Salaam muy màggal bëccëg gi kat, ngan googu moo ko daan ganale ndax ak ngan la tuddoon. Bis boobee rafaatale naa la guddi gi nga koy màggal. Sëñ Mor Dia daan ko def ci dundam ngir ndigalu fonk ndigalul sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ba jóge fi ak njabootam wuutu ko fi di ko def. Sëñ Modou Dia njëkk ko fee wuutu di ko def ba jóge fi, sëriñ Xalilullahi ñëw ba jóge fi, sëriñ Modou Ami Sey mi Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér di ko taxawee. Bis boobu la nu fonk fonkin woo xam ne aj ko nag ca fonkeel ga ko sëriñ Mor fonkoon ak njabootam ba tax ñu taxawal bis bi ci ndigal nag, ndigalul sëriñ Modou Ami Sey mi fi nekk di xalifaam. Ndax Cheikh Rafal da daan wax naan ndigal caabi la joj, bu ëppee du tijji waaye bu yéesee du tijji. Sa sang ba Cheikh Modou Aminta Fall wax ni ndigal kat jëfe ko leeruk fajar la, lu mu gën a yàgg di gën di leer, waaye safaanu jëfe ndigal leeruk timis la, lu mu gën a dem di gën di lëndëm. Sëñ Modou Aminta Fall loolu la waxoon. Te bis bii nag nu am ci ndigal. Sëñ Tuubaa wax ne laa tafxaloo say an bi isni xari bi isni xayri fal isnu sartun fii xebooli saani. Ndigal day sarta la ci bépp murit wala bépp jullit boo xam ne jëf ju mën di jëf ci lu baax rek sarta la, jëf ju mënti jëf ju ne sarta la mu am ci ndigal doog a jëf-jëf jooju. Bis bi nag ñu am ci ndigalul sëñ Modou Ami Sey ak sunu kilifa yi sëriñ Modou Dia ak sëriñ Saliou Dia di ko taxawee di ko waajalee sëriñ Mor Dia Njar. Bis boobee nga xam ne ca la may am woon ngërëm ci diggante sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di wax ne bis la boobu daal bis la bu nu fonk ab doye daal yam waaye fanu ko aj amutub dayo. Waaw, bis bi fanu ko teg, ñoo ngi ci woo ñëpp nag le 8 incha allah rabbul alamin bu soobee Yàlla. Waaw.
Ilaha malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.